Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wal ASR. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, nuyoo bu sell, bu dul ak morom yi, di leen sant ci daje bi ñu daje fii ngir waxtaane Yàlla ak yonent bi ci biir diine lislaam, ndax dara amul solo lu jëm ci Yàlla. Adduna moom lu gaaw a dem la, te nekk bi fi nit di nekk moo gën a gàtt lépp, te dafa fees ak ay yëf yu koy xëccoo, bëgg a dox digganteem ak boromam, li koy jëriñ ëllëg, ak lu koy jëmale ci boromam, ak lu koy indil texe. Te nit béréb bi mu nekk di loo am ci moom doole, te béréb bi mu nekk ñoom ñoo koy suuf, ñoo koy melal na mu mel, na mu war a mel. Bu dee béréb buy texee nit, ñoo ko fa indi. Ndax doomu aadama dafa ñëw ci àdduna ngir jàng, te muy jàng boromam lay jàng, ndax yoon wi ko yóbbu ci boromam lay jàng. Bu ko jàngee rek ba xam ko, jaar ca, xam tegtal ya, mucc. Bu ko sàgganee woon ko gannaaw, leneen fàbbi ko, mu ittewoo leneen, bu ëllëgee mu rëcc ko. Wax nag ba wax jeex, dëgg ci gën, te dëgg ba dëgg jeex, dëgg gi ñu wax ngir Yàlla moo ci gën, dëgg gi ñu déglu te jëfe ko it moo ci ëpp njëriñ. Waxtaan wi nag li di thème bi, maanaam mawdu bi ñu joxe di tawxiid, muy mawdu bu sax ay itteel ñu itteel toll ne bi ñu bàyyee suñu soxla ngir loolu, ñu déglu ko bu baax, dellu si suñu xel, bu noppee bu ca lëntuwaay muy ci biir waxtaan yi ñu ci waxtaane, wala yi ñu ci jot la waxtaan te mu bokk ci, wala loo xam ne ci diine la te yaakaar ne am na njëriñ, mu dem ca. Jégglu it beneen jégglu, maanaam ngir beneen illa, mu di état bi ma toll ci wéradi lu mat 2 weer, waaye may bësante rek di def lu ma mën ak lu ma mënul ngir ni mbir mi toll ak fi ma àgg ak li ma ci séenu. Ba tax na bu yàggewul na mu war a yàggee wala melul na mu war a mel, maa ngi jégglu rek ndax circonstance yi. Tawxiid ni ma waxe woon ne lu xóot la, ndax mooy tekki wéetal Yàlla suñu borom azza wa jalla, teg ko fa nga ko war a teg, muy ji njëkk a war ci nit. Tawxiid, wéetal Yàlla, tegu ci kaw ngëm, ngëmay jiitu. Ba nga gëmee Yàlla ba noppi, ba sa ngëm wér, ñu seet nag fa ngay teg Yàlla ci say wax, ci say jëf, ci saw nekkin, ci saw melo, ndax lépp la laaj. Mustawa bi ci gën a suufe, maanaam muy niveau bi ci gën a gàtt ci tawxiid wala ci gëm, te jullit bu ñu aajo woo ko, mooy nga xam ne borom bi kenn rek la tàmbalee te du am fu muy yemi. Nga xam ne moom sàkkul boppam te keneen it sàkku ko, te jekkiwul jekki am, dafa amoon naka jekk. Mu di ay géej, géeji secret ak géeji xam-xam yoo xam ne yu xóot la, yu mën a labal xel la te mën a jaaxle. Yàlla na nag bu doomu aadama jaaxle ci mbirum borom, ndax suñu borom moom laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir la Alquran wax. Mu di kenn kuy dund, dund bu amul àpp te tàmbaliwul fenn, di aji dégg ci xeetu dégg yi wu nit xamul, boo xam ne rek dama càcc, di aji gis, gis boo xam ne xel mënu koo xalaat ndax xeetewul ak dara gisu lu ñu bind, di borom kàttan boo xam ne kàttan yëmul fenn te sosowul fenn, di it boo xam ne lépp lu am moo ko jëf te ci coobareem dafa seet ba mu neex ko, xikam ba ko waral Doomu aadama yi xam ko wala ñu lëntale ko tax mu def la mu def, mu di wuuteeg mbindeef yi ci lépp, wuuteeg seen xel ak seen xalaat ak lépp luy foog ne war na naa demee rek mu wuuteeg moom. Muy koo xam ne dafa bokk ci ay meloom, day wax te du noppi ba mu yàgg mu waxaat. Ay waxam du ay xaraf yu ñuy mën a bind wala yu ñuy mën a dégg ci nopp, lu dul ci yeneen i façon boo xam ne xëy nañu waxtaane ko, ndax ay waxam du mbindeef, du lu sos, lu ñu bind. Ak xamam dara mënu caa fecc. Pepp suuf wu nekk nam tegaloo moroomam ak fa mu tegu ak la ko waral, jëlee naa xam lu ko xam, waaye na mel ba mu ko nam ak waxtu muy war a door amin ak waxtu muy war a dañ ak xikam ba ca aju nekk ci biiru xamam. Xam ne pepp bàkket bu gën a néew, bu gën a tuuti, bu gën a sew ci lëndëm lëndëmi suuf yi ci waxtu bu mu mën a nekk, moo li gën a leer yem ci moom, ndax Yàlla amul nisb, amul nisb bi maanaam amul relativité, amul lu gën a jafe lu gën a yomb, amul lu gën a jege, amul lu gën a sori, amul lu gën a nëbbu ak lu gën a leer, lépp yemoo fi moom. Mu di kon ku doyloo boppam ci lépp, aajowul fenn, aajowul kenn, aajowul lenn. Kon xam-xamam boobu dara du ci xëcc. Mu gën a jege doomu aadama, daan ko waxtaane ne mu demee jege gi buumu xolam. Misaal la ci war na rek, moo gën a jege nit ku ne boppam ci majjaas. Daan waxtaane maanaam majjaas moomu. Su borom bi ko amul béréb, amul jamono, béréb mënu koo ëmb, jamono mënu koo ëmb. Doone mu ngi ci tey ne nun nga xam ne démb weesu na ko, ëllëg ñëwagul, lépp yemandoo fi moom, ndax moo bind jamono te ba jamono ñëwagul mu ngi fi nekk, te ni mu fi nekkee bi jamono ñëwee nam nekkee woon rek la nekk. Nekkul ci béréb, benn béréb mënu koo ëmb, ndax moo bind béréb te bi mu daataan bind béréb ma nga fa mu nekk, nekkee na mu nekk, te bi mu bindee béréb ba noppi soppikuwul, toxuwul. Kon nekkul ci béréb, ajuwul ci béréb, nekkul ci jamono, ajuwul ci jamono. Kon béréb ak jamono yëpp fi la ñu bàyyi suñu borom tabaraka wa taala. Daan waxtaan bu demee ci maaya, inna Allaha maana, maanaam yooyu la. Mu am ay tur yu sell yoo xam ne mësula dañ di borom tur yooyu, ak bu ci nekk maanaam ak secret bu mu ëmb ak na mu ajoo ci ay jëfam yi muy jëf. Naka tur yu sell yooyu ay melo itam yu kawe, melo yu kawe yoo xam ne raw na xel, raw na xalaat, suñu borom melo woo ko. Mu di turam yooyu ak meloom yëpp di lu sax ba faw te du jeex mukk. Mu yemoo nag ci kaw aras, yemoo ci kaw aras, coowal ulama yi bari na ci. Xëy na ñu dem ca al istiwaa ci boppam, liñ ci xam ci lu muy tekki mooy ku toog ci béréb ni ma toogee ci siis bi, ma ne istawaytu ala kursi yi, toog naa ci kaw siis bi. Waaye xam ngeen alquran dafa ñëw bilisaanin arabi mubiin, di wax arab, fekk na arab yay waxe mu wax ko seen aada ak seeni léebuin ak seeni teggiin ak seeni laq-laqali wax yépp mu dikke noona ngir nit ñi xam ko. Waaye istiwaaw ci boppam bi ñu ko laajee imam Malik dafa ne al istiwaaw maalumun wal imaanu bihi waajibun wal kayfiyatu majhulatun wa suaalu anhu bid'atun. Istiwaaw lu ñu xam la, meloo ko suñu borom defe kenn xamu ko, gëm ko war na, di ko laaj bidaa la. Wala maa wuy firi ko firi yu wute yu bare ba ci ahlu sunnat al ashaira ni ñu ko déggee al istiwaa mooy not. Gannaaw waxi arab ñu ne leen ne kon fan la arab tudde baatu istiwaa mu tekki not, ñu ne qad istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin muhraqi. Bishr buur la boo xam ne ba mu notee Iraq dañuy daw ci kaw waawam, mu tiim leen di soppandiku ci ñoom la ko soob, ñu ne istawa bishrun ala al iraq. Kon nag lépp lu nekk ci say loxo, nekk ci say waaw, nga di ko doxal nam la soobee, mën nañ jëfandikoo baatu istiwaaw te bokkul nag toog ca kaw. Ñu ne noonu kon ci ni achaira yi gisee seen tawxid, noonu la suñu borom téye nguur gi, lépp lu ci yëngu di coobareem, jëlale naa mu xam ko, waaye mu namm ko teg ko ci béréb boo xam ne waxtu boo xam ne bu accès ci béréb ba loola am na mu war a amee, muy al istiwaawu alal arshi. Ñu ne Waxtawaa alal mulki, naka noonu la léemee nguuram gi peeg ko, doone suuf rek, doone yeneen bërëb yu mel ne ki yeneen planètes yi ñuy wax, ba an nizaamu shamsi jeex, le système solaire, ba galaxie bi jeex, ba yeneen galaxie yi nga xam ne ay milliards lañu yu kenn xamul fu mu yemi. Te loolu du lu néew, di li doomu aadama xam donc, te li doomu aadama xam bu ñu ko seetee ci li ñu xamul du doon dara. Loolu lépp lu ci nekk di daw ci waa bi suñu borom, amul accident, lépp lu xew te niru accident wala hasard na mel suñu borom la. Doomu aadama xamul nu mu koy firee, xamul nu mu koy expliquer wala nu muy joxee code, mu ne hasard, ñii ne providence. Suñu borom tabaraka wa taala xam kon lépp lu mu doon balaa loola am, ndax waxoon naa ne jamono jàpp ko, kon du ne bu ëllëgee nangam, ëllëg ci nun la am ak démb, waaye amul ci moom ni ma ko waxee woon. Kon bu ne suñu borom azza wa jalla xam-xamam raw na xalaat, raw na xel, lépp lu mu jëf, bu fekkee ne doomu aadama bi seet na gisul benn illa bu ko waral, maanaam luy secret ci jëf ji, luy xikkamam, lan la war a jëriñ, doomu aadama bee ko xamul. Bu ko seetee ci ne moom mag mi am doomam, doomam ji di tuuti amagul xel, bu ko lëf dalee mu war ko saafara, bu ko waree ñàkk, bu ko waree pikiir, bu ko waree jox garab bu weex, doom ji ci boppam fi xalaatam yem, métti li dong lay gis, du mën a xam mukk illa ba. Ndegam doomu aadama ak moroomam ñoo rawante noonu, rawatina suñu borom tabaraka wa taala ak doomu aadama. Waaye nga xam ne jëfam yi muy jëf yépp lu ci nekk lu ci nuru loolu kese, gisuñu njëriñ la, fekk na fees naag secret, fees naag njëriñ, xamul nag na mu demee. Jullit bu ne war a gëm loolu, waa xam ne suñu borom tabaraka wa taala lépp lu am xamoon na ko, namm ko, dogal ko ci kaw secret yoo xam ne ajuwul ci xamul doomu aadama wala ci coobareem, waaye aju na ci xamul doom suñu borom, aju ci coobareem. Ndax borom xam-xam yi dañoo mas a toll ci jamono bopp, dañu ne suñu borom lépp lu mu def ci nit moo gën ca nit ka. Kooku mooy xalaat mu'tazila yi sax. Ahlu sunnati tontu leen ne leen déedéet, lépp lu mu def xëy na moo gën ndax xikam yi ci aju, waaye mën na gën a bañ, mën na bañ a gën ci nit ki. Ñu ne leen déedéet, loolu mënu la am, ndax Yàlla gannaaw moom moo ëpp yërmande ci nit ñi seeni waajur. Te xadis yu bari yu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ne suñu borom ku bëgg doomu aadama la, te nit te ku bëgg dara da ngay bëgg njëriñam. Ahlu sunnati jox leen misaal moo xam ne mënuñu koo tontu, mënuñoo wedam loolu leen. Ñu ne ko ne leen dafa amoon ñett ñu bokk ndey ak baay, kenn ki bi mu juddoo la dal di dee, ñaari ci des mag ba màggat, kenn ki jaar yoonu diine, kii jaar yoonu kéefër, te yomal xiyaam kii dem àjjana, kii dem safara. Xale bi nga xam ne dafa juddu dee ne suñu borom tabaraka wa taala, yow de sama mbokk mii nga xam ne dafa dund ba mag nga yóbbu ko àjjana, man itam yóbbu nga ma àjjana naam, waaye nit ma ëppee daraja toll na diggante asamaan ak suuf, loolu lu ko waral teewal nga yemale maag moom? Mu ne ko déedéet, ndax moom dafa dund dund bu gudd, dund ko gépp mu jaamu ma ko, te yow nag defuloo ko, kon lii ma la def bi fadli, sama ngëneel la rek, dama laa xéewal defal la ko, waaye yow woo len. Mu ne kon xale boobu ne suñu borom waaw, lu tax ba ma juddoo kon bàyyiwoo ma ba ma màgg ba toll ne moom, ba am daraja ji mu am? Mu ne ko damaa xamoon ne boo màggee da ngay jaar yoonu kéefër, te kon da ngay dem safara, te dem safara cër bi ma la jox ci àjjana moo gën safara. Mu ne ko ah, kon daal li gën ci man ngay def. Mu ne bu boobaa seen meneen mbokk ma ci biir safara daal di yooxu ci biir xuri safara ne ko suñu borom yow kon ba ma juddoo da nga xamoon ne damay jaar yoon wi teewoon nga rey ma, ndax man li xale bii am man boo ko séddale woon 100 jox ma benn bi rek man ma d'accord ci. Lan la ko suñu borom di lay? Du ko ne mukk dem gi nga dem safara moo gën nga demoon àjjana. Kon nag mënuñoo waral ne lépp lu suñu borom def ci nit moo gën ci nit ka wala moo gën a nit ka, waaye man na lépp lu mu def am na secret boo xam ne moo tax mu def ko. Suñu borom mën na lor kii ngir jëriñ kii ngir secret bu ñu xamul wala bu ñu xam, mën na wàññi kii ngir yokk kii, mën na suufeel kii ngir yëkkati kii. Lu ci nekk ay secret loo xam ne yawmal qiyaam lay feeñe, wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Bu boobaa nag li muy jëriñe ci doomu aadama yi, waaye nag dana feeñ. Suñu borom ay secret doomu aadama lott na ci xam ko. Kon mën na ne la ko soob lay jëf, moom nag xam na fam ko teg. Nit ñi nag mën nañ koo léntale, mën nañ koo ñàkk xam. Ñu ne nag amul kon ci nguuram gi lenn lu ci xew te du coobareem la.
Alqada wal qadar, maanaam àtte Yàlla ak dogalam, fan daan waxtaan ba dem ci, waaye ay géeji secret la yoo xam ne yu nit mën a xuus ba murtat la, yu nit mën a xuus ba texe texe faw la, yu nit mën a xuus ba texe di la itam lu ñuy wattandiku la, xel mën koo xam. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, suñu borom sàkk na leneen lu dul xel pour xamal doomu aadama daanu ca dem. Nit ki kon mu doy ko ne wa kullu ma asaabana lam yakun yuridu an yuxtiana min maani wa kullu ma axtaana lam yakun yuridu an yusibana fi zamani. Lépp loo xam ne lii dal nañu, suñu borom namul woon mu moy, lépp loo xam ne mooy nañu, suñu borom namul woon mu dal na. Nanu gëm loolu te fas ko ci suñu xol te def ko ci suñu xel, ndax suñu borom kon li ñuy wax ne suñu borom fi kulli makaanin, béréb bu ne ma nga fa, ndax dëgg la wala du dëgg? Loolu ba tey lu tawxiid wala tawxiidu ku ñàkk xam la. Waxoon naa sànq ne suñu borom béréb mën koo ëmb. Kon boo ne mu fu nekk, dafa mel naka béréb bu ne dafa ñëw ne fa. Mu ne moom de moo bind béréb bu ne, kon ba mu daataan bind béréb bu ne, fu mu ne, fu mu ne woon? Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom ba muy kaana fi amaani, ba mu nekkee ci loo xam ne mënu ma leen koo misaal, war mu koo wax, te ba mu bindee la, ba mu bindee ak la mu bind, kataba ala nafsi rahmata, ba bi mu nekkee toujours nga xam ne mu ngi def istiwaawu ci aras boobu la mu ne woon, bi mu bindee béréb, bind jamono jógu ca. Loolu wane na ne nekkul ci béréb. Waaye nag nan lañ ko mën a misaale? Ndax mënu nit ne dafa fàddu béréb sàngam, ñu ne fii suñu borom ñëw fi, mënuñu ko wax, ñàkk teggin la, ndax tey du dëgg. Mu ngi fi, mënuñu ko wax, ndax kon ñàkk teggin la te du tawxiid. Lan la? Béréb yi ñoo ne fi Yàlla, waaye Yàlla ñëwul fenn ndax xëjul fenn. Kon lépp ne fi moom, maanaam lépp a teewandoo fi moom, fépp a teewandoo fi moom, muy jamono bu ne, muy béréb bu ne, azza wa jalla. Loolu nag buñ ko waxee di waxandiku ñaari principe yoo xam ne maanaam jullit ñi dañoo excommunier, maanaam dañoo dàq ci lislaam ku ko fas, mu di alxulul ak al ittihad. Bu demee ba ci kanam ci ahlu tasawuf ñi nga xam ne ñoo am tawxiid dëgg-dëgg, daan wax lu niroog xulul te du xulul, lu niroog ittihaad te du ittihaad. Xulul mooy lan? Wàcc, mel na que suñu borom wàcc fi béréb, wàcc ci jëmm, jëmm ji tedd, màgg, jaamu Yàlla, xam ko, miin ko, takkoog moom, jaxasoog moom, ba Yàlla di léppam, di bëtam yi muy gisee, di noppam yi muy dégg, di tànkam yi muy doxe, di loxoom yi muy jëfe, ba mu ne suñu borom dafa wàcc ci moom. Xaram naa wax bu demee noonu, xëy na ñu misaal ko. Naka noonu al ittihaad it, nekki moom ak moom benn lañu, maanaam lii ak lii benn lañu. Daanu gis ci wax ahlu tasawuf loo xam ne lii day def ihaam, maanaam day tax ñu defe ne loolu la ñu wax. Ñaar yooyu yëpp lu ci nekk ba am ñoo ci xam ne jullit ñi dañ leen a rey ci wàllu yooyu la nga xam ne seen wax dafa tax ñu defe ne dañoo fas ne Yàlla dafa wàcc ci seen biir, wala Yàlla dafa bennoog ñoom ba ñoom ñuy lenn ak Yàlla. Ndax Yàlla kenn du ne mu ngi ci biir adduna. Adduna boo ko waxee maa ngi nag universalité, waxuma suuf si rek, yi ma waxoon sànq yëpp ba ci galaxie yëpp, maanaam lépp lu Yàlla bind, lépp lu sos, lépp lu am, suñu borom newul ci biiram, newul ci bitteem. Kenn sañul ne mu ngi ci biir wala mu ngi ci bitti, maanaam xaarijal kaw wala daaxilal kaw ni kenn waru ko wax, du tawxiid. Ku ko wax itam fas nga loo xam ne bu fekkee ne da nga koo fas, xaraam na, boo ko tubul mën nañ la caa mbugal. Yoo Xallaaj dafa ne woon: subhaani maa a'zama sha'ni, ni maa fi wastil jubbati illa Allah. Seede naa sama sell, sama mbir, mbir mu màgg a màgg la, ne mel na ku ne mbub mi Yàllaa ne ci biir, mel ne kon moom dafa wax ne mooy Yàlla. Ba Alxuseyn bu Mansuur moomu di Alxallaaj ñu rey ko ngir lool la. Naka noonu lañu defe takfiir Alxaatimi Muhyiddin Ibnu Arabi mi nekkoon na Durus te mujj gaañoo Suuriya, te jaar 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 yi nekk ngir xam-xamam bu xóot, ba téere yi ahlu sunnati ñu bari di tere ku xuus ci ay taalifam, ndax dafa xóot ba mu ëpp, nit ki mën na cee jële loo xam ne day lor pas-pasam, di yàq diineem. Naka noonu Ibnu Sab'in Abdul Haq, naka noonu Ashibli, naka noonu Ibnu Qasi Abdul Karim Muhyiddin Ibnu Arabi, da nga gis ci ay waxam fu mu dem ba ne: laqad kuntu qabla al-yawm unkiru saaxibi ida lam yakun diini ila diinihi daani. Bu njëkk de dama daan weddi Képp koo xam ne diineem xaw na wuteeg sama diine wala pas-pasam xaw na wuteeg sama pas-pas, léegi nag sama xol nangu na bépp forme diine, moo xam kaamil alxuraan nga yor, wala da nga dem ca kër làbb ba di julli, wala da nga dem ca punke bi yahood ba, wala da nga dem ci digg àll fa nga xam ne mooy wëttukaayu kéwél yi, wala lu mu doon rek, xolam nangu na ko. Loolu jubluwul ne dafa approuvé diine yooyu, waaye ngir misaalam dana xóot ba tey mu ngi ci biir waxtaan wi. Waaye bu fekkee ne dañoo tàmbali, dañu ne woon tawxiid mu ngi sosu, mu ngi tegu ci kaw al iman, moo di ngëm. Ngëm nan la ko téere yi définir ba nga xam ne ci ngay sës li ngay tabax lépp, mooy fondement bi. Ñu ne al imaanu, ngëm mooy nga dogu ci amuk Yàlla ak meloom yi ñu wax yépp ak turam yépp, nga gëm dogu ci ne wàcce na ay téere yu jóge asamaan ci kem wuuteeg nit ñañ ko wàcce ci ñoom ak yonent ba mu ko wàcce ci moom, ci kaw ay zuruuf, maanaam ay circonstances ak i jamono ak xeetu nit ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko wàcce. Da ngeen dégg ñu ne diine yi dafa wuute ni nga xamee ne doomu aadama, maanaam adduna li ñuy wax albashar, maanaam xeetu nit, humanité, ni mu defee tatawur, maanaam ni mu évoluer ba mu amee ci kaw suuf ba nga xam ne bu fekkoon ne humanité, maanaam xeetu doomu aadama dañ ko jàpp muy jëmm ci bi muy ndaw, ci ndawam la diine yahud ñëw tolloog seen xel ak seen civilisation. Ba ñu demee ba évoluer ba weesu ko, ba boobu forme diine conveniratu leen, maanaam mënatu la faj seeni aajo, diine chrétien ñëw, maanaam nasraniya, fekk doomu aadama toll ci adolescence am, maanaam ak waxambaaneem, toll ci xelam ak ci xalaatam ak ci civilisation ak ci gisunu addunaam, mu di ko gindi. Ndax diine ñaari xaaj rek lay doon: xaaj bi nga xam ne pas-pas la, ci xol lay des, ni ngay fase Yàlla, ni ngay fase yonent yi, ni ngay fase malaayika yi, ni ngay fase bis penc ba ak yi yonent yi misaal da daan ca jaar yëpp, muy bàmmeel, muy dekki, muy jéggi siraat, muy taxawaayu bis penc ba, muy mbugalum bàmmeel, muy àjjana, muy safara, muy mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dañ cey naan. Yooyu yëpp xalaatam mat na ci civilisation, mat na ci xelam, léppam mat na, nga xam ne dootu fi mën a weesu leneen lu bees aajowootu ko. L'islam ñëw matal lépp, di diine ji mujj nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko misaale, mel na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu des béréb benn brique, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di béréb boobu ci biir brique yi yonent yi ci tabax bi, ñu teg ko ci place am, mu jeex, leneen dootu ñëw. Nga xam ne kon ni ma ko ak faral di waxee, buñ ko misaalee ci maraaxil enseignement, maanaam ci état bi enseignement yi, nga xam ne kon diine judaïsme, maanaam yahudiya, moo ñëw ci enfance doomu aadama, mu tolloog l'enseignement primaire, l'enseignement secondaire tolloog christianisme, l'islam tolloog l'enseignement supérieur. Nga xam ne léegi mat na sëkk, dootu mat. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ko noonu, wane ne beneen yonent dootu ñëw gannaaw. Nga xam ne kon waxtu wi li nga xam ne moom la ñu tëral ci téere yi ne kon lii mooy base ngëm. Boo gëmee ba noppi ci la tawxiid di tegu. Ñu waxtaane tawxiid, waxtaane ngëm. Nee naa kon ngëm muy di yooyu nga xam ne du dañ mukk, muy fukk yooyu ma limoon: Yàlla ak ay meloom ak i turam, téere yi mu wàcce, ci téere yi na mu wàcce ci xekkam ya ca aju ak nit ñi mu jëm ci ñoom ak na seen jàngoro demee tam war a faj jàngoro yooyu, nga xam ne yooyu ba nga mënoon a faj seen jàngoro, yonent yi mu yónni, malaayika yi, mu gëm ne dañuy dekki, ku dee da nga dekki. Dekki, xam ngeen ne coow yu bare ngi ci diggante falasifa yi, maanaam philosophie yi, ak mutakallimoon yi, mu'tazila yi ak ahlu sunnati. Ndax xam ngeen ne l'islam ci boppam am na ay falasifa yi ci nekk, maanaam ay philosophe yoo xam ne dañu ne jullit lañu ba noppi di amee ay xalaati philosophie. Xalaat yooyu ñu jëfandikoo ko ci bépp lëndëm lëndëm boo xam ne waxyu indi na ko te leeru leen, ndax xel dafa ñëwoon ci diine ngir firi, ngir leeral, waaye waru la def istiqlaal, indi benn atte wala mu saxal dara wala mu dàq dara. Xel nag dem a dem ba bëgg a jéggi dayoom, jéggi maqaamaam, bëgg a taxaw taxawaayu waxyu, di indi ay atte boppam ak xalaat. Boobee nag la am ci jullit ñi ñoo xam ne suñu borom jox na leen ci xam-xam ak ci kàttan ak ci cawarte ak ci yeewute ak xereñ, lu tax ñu jóg dal di delloo xel place am, delloo philosophie place am, delloo science place am, indi nag wax yi nga xam ne mooy révélation, teg ko fu mu ko war a teg. Doomu aadama yi war koo jàng, seet ko, xam li nga xam ne mooy wàllu xel ci diine ak li nga xam ne mooy wàllu révélation, maanaam wax yu ca suñu borom rek lay jógee, tabaraka wa taala. Daan na gis ne
Gaa yi nga xam ne dañ leen a rey te ñi leen rey xër ci tawxiid, ñàkk xam dégg seen wax, seen wax yi ni mu demee, ñàkk ko dégg tax ñu ne ñii dañoo bët ci diine ba rey leen. Ñooñee ñoom ñaar ñëpp ñu ci nekk dara fekku leen ca la ñu def. Ñi leen rey gannaaw dañoo xër ci diine ngir bëgg a leeral diine te bañ cee indi dara lu lënt, bañ a indi lenn loo xam ne lii maanaam daje ulamaaw yi saxal nañ ko, nga bëgg caa teg sa tànk ak koo mën a doon, donte lu la Yàlla may lay sa diggal moom la, da nga ko waroon a denc. Waaye li nga xam ne da nga ko war a génne jullit ñi di ko gis, di ko jàng, di ko xam, di ko dégg, di ko fas moom lu yonent bi waxoon ak ulamaaw yi nga xam ne ñoo topp di firi ay waxam, foofu rek nga war a jaar. Comme ñoom ñëpp amul kenn ku ci nekk koo xam ne la nga def dara dana la ci, ñi leen rey te teg ko ci yoon dara du leen ci dikkal, ña ñu rey itam te ñoom li ñu wax seen expérience bopp lañ doon wax, dëgg goo xam ne seen digg ak seen borom la, muy may li leen suñu borom may, li mu leen wan te muy ay secret yi ñu waroon a nëbb te nëbbuñu ko feeñal ko ba tax yoon dal ci seen kaw, ñooñu itam duñ ci am bàkkaar, ndax léeg-léeg dañuy dem ba dootuñu àttanati leer bi nga xam ne mooy leeru xam-xam gi, buñ ko àttanati ñu wax te ba ñuy wax li ñu réalité bi am, maanaam xew-xew bi am bañ bëgg koo misaal, amul doomu aadama yi xamuñu ko, amul itam baat yu ko mën a tekki ci langue ba ñuy waxee, ñu waxee ko noo xam ne dana tax ñu dégg ko nu bokkul ak nañ ko yëge ñoom ak nañ ko bëggoon a waxee, loola indi rëq-rëq muy jaayiye. Jaayiye jooju itam bu xewee rek, ñi nga xam ne ñoo ciy loro mooy ñi ci diggante bi jaawale wax yi. Benn nga def takfiir kii, nga wet nga def ko yéefar moom wàllu yi woo waxoon loolu, wala nga dal ci kaw ñi nga xam ne sharia la ñu doon aar ba jëf loolu. Lu ci nekk am na bàkkaar, ndax nit ki nga xam ne day liggéey diine moom doy na sëkk ci moom ne yéeneem sell, mu fas yéene dundal diine. Dafa amoon lu benn dëkk boo xam ne benn wàllu yu def ca nekkoon, nekk ca ak benn aalim. Aalim bi nag di nit koo xam ne ku sellal la, di yee nit ñi ci xam-xam. Wàllu bi bu jógee wax ay waxam, bu aalim bu ñu dee wax di nekk li wax ji ba mu àgg ci aalim bi, aalim bi weddi ko. Ba weddee nag gannaaw nit ñi wàllu moom lu lënt la, lu xóot la, ñii dañ koy teg kii, ñii duñ ko ko teg. Aalim bi nag ñëpp xam nañ ko, li muy wax ñëpp xam nañ ci Yàlla yonent bi la ko jëlee. Ba wàllu ba xat fa, ndax dingat yooyu kenn àndatul ak moom, lu mu wax ñu di ko weddi. Ba mu ne daal mu ngi génn dëkk bi dem. Bi mu demee ba ci yoon bi, taalib yi mu àndaloon am ci ku ne ko: "Ah yow, yaa ngi sonal sa bopp, teewoon waa ji xatal la fi, nga ñaan Yàlla rek suñu borom mu jëlee ko fi wala mu rey ko. Ah, waaye coono bi bëgg nga bëgg koo toggoo." Mu ne ko: "Su ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu, ndax yër naa xolam ba xam ne li muy wax jubluwu ci wut daraja, jubluwu ci weddi ma wala yàqal ma wala dara, mu ngi ci jublu rek dimbali sharia. Bi ma ko seet, bi ma xoolee xolam ba gis ixlaas bi, laa xam ne bu ma ko ñaanee lu bon suñu borom du ko nangu, moo tax ma génn di dem." Ngeen xam ne kon ñoom kenn ku ci nekk am na sa wàll boo xam ne waruloo ko jéggi, boo ko jéggee nag la ci fekk yow. Kon bi ñu gëmee yooyu nga xam ne mooy bopp liimaan ba noppi, nu gëm ne asar amul, maanaam jeexit amul, dara luy jeexital ci àdduna amul, dara luy jeexital. Loolu lu xóot a xóot la loo xam ne tawxiid a gi ci boo xam ne ñetti martabay tawxiid yépp dugg na ci biir, maanaam dara ci àdduna jeexitalul. Bu nu xamee kayit gii, nu ko set teg ci safara yi lakk ko, bu nu gëmee ne safara yi rek moo ko lakk, muy bokkaale. Waxtu woo xamee ne taw na ba tooy, nu fab gerte xolli ko, dem ji ko, mu sax, nu ne nag taw bee ko tooyal, maanaam daal humidité bi, tooyaay bi ak chaleur bi, maanaam jant bi du mu ko tàngale, ak air bi, maanaam ngelaw li, yooyu nga xam ne bu dajee ci aada, ci science, bu dajee rek mu war a sax. Buñ fasee ne loolu rek moo ko saxal, muy bokkaale. Ba yëf yi jeex, boo xiifee nga lekk suur, nga fas ne dara suuralu la lu dul ñam nga lekk, yooyu yëpp bokkaale la. Lan mooy dëgg? Yàlla moo la suural bi nga lekkee, moo lakk kayit gi bi nga ko setee teg ci, moo saxal jiwu wi bi mu tawee nga ji ko. Loolu lépp Yàllaa ko def. Ay aada rek fu am yoo xam ne suñu borom daf koo jëflanteeg jaam ñi, balay taw xiin, bala ngay suur lekk, bala ngay dee day am sabab. Boo bëggee am dara da ngay sabablu ngir nu mën a tëral sharia, mën a tëral àtte yi. Waaye yooyu yi buñ seetee xàq ci dëgg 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 amu ci dara loo xam ne buñ seetee xàq ci dëgg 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 amu ci dara loo xam ne di am na kàttan wala luy jëf, Yàlla doo ngay jëf. Loolu mooy li ñu war a fas, mooy li ñu war a gëm. Li ñu war a gëm tey ndax li nga xam ne mooy dëgg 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 mooy yooyu. Kon suñu borom Ndigalam li mu digal safara muy lakk, bu ko dindee safara dootu lakk. Ndigalam li mu digal ndox muy xéewal boo xam ne day dundal suuf, waxtu woo xam ne noor jox na nga xool àll bi mu wow koŋ, bu tawee bala ñuy def 15 fan nga xool suuf si soppiku, ndundat yi, gunóor yi naaw, yàlla yi dox, picc yi, soccet yi, jaan yi, mbott yi, yuul yi, garab yi sëq, suuf si dund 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 dund. Ndox mi secret boobu ci nekk du secret boo xam ne ndox mee ko moom wala dafa caane, coobareel Yàlla, nammeelam, qudratullahi, kàttanug Yàlla, kàttanug Yàlla ak nammeelam moo fa daje. Aada jaaral na ko nag ci sabab boobu. Kon ay sabab moo am, sabab yi nag du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg ñun. Ndax bu la nee rey nit xaraam na te sàkkul sabab bu nit ki mën a rey nit, ne mooy Yàlla xaraam na ak mooy bu mu mën a doon te sàkkul sabab bu mooy, kenn du mooy. Waaye sabab boobu mu jaarale ko fu muy kiiraay nag boo xam ne dana tax ñi nga xam ne amuñu leeru xol dañuy taxaw ci sabab bi nekk yem ci ne lii moo waral lii, duñu waaru. Ñi nga xam ne nag weesu nañu sabab boobu ba xam ne kàttanu Yàlla ak nameelam moo ne ca gannaaw, loolu sax ci seen xol, sax boobu loolu di sax ci seen xol ay daraja la amee, di wéy di wéy ba waa ji àgg ci maqaamam siddiq, siddiqiya daanu ci àgg insha Allah. Waaye mu tàmbali ci pour ngëm bi nga xam ne moo gën a élémentaire ngir nit ki mën cee teg tawxiidam, mu gëm ne benn asar amul, dara luy jeexit, luy jeexital wala luy waral dara amul ci àdduna, lépp Yàllaa koy def ci coobareem, ci qudraam ak iraadaam, nammeelam ak kàttanam ak coobareem. Ndax kàttan a jiitu, dafa am kàttan ba noppi namm dara, la mu namm itam am jamono bu mu koy nége ngir xekkam bu mu umpule, coobareem itam ñëw ci waxtu mu koy defe mu def ko. Loolu rek fu nekk nag. Mu seet ne kon sabab am na sabab yu xaraam ak yu dagan. Bu nee benn jeexit amul, waaye sabab am na boo xam ne daganal nañ ko ci majaas. Masalan nit ki dagan na rek mu ne taw bi saxal na gàncax bi, fekk na nag xam na li xew ne Yàlla, waaye nag ci àdduna ci suñuy waxante li ñu tuddee majaas, mën nañ ne taw bee ko saxal, bu tawul du sax, ndax suñu borom am na aada joo xam jum jëflante ak doomu aadama yoo xam ne bu tawul rek ñaare boo jiwee du sax. Xam nañ ne bu ko neexee dindi ko, ndax léeg-léeg nga gis karaama wàllu yi def ko, wala mu'jiza yonent def ko, wala kawsi boo xam ne seytaane wala jabar wala loxoskat mu def ko, sabab boobu dañ loolu lépp di lu ñu wuññi ngir waral nit ñi nekk kàttanu Yàlla am, waaye jeexit amul ci leen. Daan dem ba misaal yu xëy na leeral yooyu la. Ñu gis ne ci sabab yooyu, sabab yi ñu tere, sabab yi ñu tere, njabar ci la bokk. Mu du mu dàq njabar, njabar lu am la, ndax Alxuraan saxal na ko. Jinne lu am la, Alxuraan saxal na ko, saxal na ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam misaal ne jinne ñetti xeet la. Xeet boo xam ne dafa mel ne ngelaw, xanaa dugg na ci lii wala fi wax rab ak séeréer yooyu xam ne day dugg ci nit, mën na dugg ci nit, mën na dugg ci bàyyi ma, mën na dugg ci leneen. Ak xeet boo xam ne ñoo ne xasharaatul ardi la, mooy yi dund ci suuf, xeet yoo xam ne benn muy jaan. Gis ngeen sax ci risaala Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ñuy wax ne fu mel ne Madinatul Munawwara ak yenn si dëkk yi nga xam ne ay jinne dañ fa bari, foo xam ne jinne yu tuub dañ fa nekk, ñu ne la boo dajee jaan doo sañuloo tëb rey. Loolu ci fiqh gis ngeen ko, ci sharia, ci béréb yu mel noonu da nga war a diisoonteeg moom, maanaam tëkk ko ne ko bu ma la fi gisatee beneen yoon danaa la rey. Boo ko fi gisatee ñaareelu yoon doo ko rey, ba ca ñetteelu yoon ba nga xam ne nag jaan kese la nga sañ koo rey. Waaye bu fekkente ne gis nga ko rek rey ko, mën nay jinne, mën na fayu ci yow. Loolu sharia ci boppam saxal na ko. Boo seetee risaala Ibn Abi Zayd da nga ko ci gis, boo seetee sharia da nga gis misaali jinne. Nga xam ne kon jinne moom lu sax la, lu Alquran tudd tudd la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu kon xasharaatul ardi yooyu ak beneen xeet yu mel ne ngelaw ak beneen xeet boo xam ne ñoom ñooy mel ne ñoo doomu aadama yi, ñoo tax ñu naan la am la am na jahannam mina jinnati wan naas ajmain, mooy jinne yi ñu togg jëf, nga xam ne dañoo mel ne xeetu jëmmi doomu aadama, am xelum xam lu amaana ci diine, mën a jaamu Yàlla, di moy, di dëng, di jub, xam ne ñooñu itam ay xeet lañu ci biir jinne yi. Loolu lépp kon lu sos lu am la loo xam ne lii sharia ci boppam moo sant nu gëm ko. Njabar nag di njabar yu bari, xam naa kii bi du ko laaj, béréb bi du ko laaj ndax gàttaayu jamono bi, waaye xeeti njabar bari na, mën nañ ko waxtaan, mën na nekk conférence boppam. Waaye li tax mu xaraam, asar yooyu ñu doon wax dafay nekk loo xam ne gannaaw jeexit ju nëbbu la, Nit ki mën na jeng jëm ca wala mu jëfandikoo loo xam ne la mu di jinne, mu di kayaas wala seen xeet yi bañ jeex la ñuy jëfandikoo ba not leen, mën na bañ a doon tur Yàlla, mën nay waxi seytaane yoo xam ne xëy na luy indi kufru ma nga ca, wala loo xam ne day dàq tawxiid, loola lañ cay bañ, waaye du leneen lu dul loolu. Ñu ne nag kon mocc alquran lu dagan la. Boo seetee Zadul Muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, da nga gis ne xadis yoo xam ne Buxaari Muslim nga xam ne ñoo gën a wér ci téere yi jullit ñi gannaaw bu alquran wéyee, saxal nañu mocc. Waaye nag na nga mocc alquran wala turu Yàlla, waaye bul moccee baat boo xam ne lu muy tekki, ndax li ci gën a bari kuy jinne ngay jëfandante wala ay rawxaan yu tuubul, wala nga jëfandikoo loo xam ne lii xaraam na, ndax benn muy indi kufru ci biir wala shirk ci biir, wala loo xam ne dafa dindi lu ab yonent waxoon wala lu Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon. Waaye ay shawahid yu dul jeex yu saxal mocc alquran sax na, te béréb bi daf koo laaju ndax dafa bari. Xam nañ ne Sidna Abubakar radiyallahu anhu benn jaamam mas na koo jox am soow, naka mu ko naan, xale bi ne ko: yow dina nga daan def lu ma la mas a jox nga laaj ma fu ma ko jëlee, soow mi laajuloo ma ko nga daal koy naan. Mu ne ko: foo ko jëlee? Mu ne ko: ci jaahiliya, masalan bi ma tuubagul, dama masam moccal ko dara jot mu wér, mu weexale ma ko. Sidna Abubakar daal di waccu soow mi, waccu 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 ba li mën a waccu lépp mocc ko. Mu ne suñu borom na nga seede ne li ma mën a dindi dindi naa ko, li aju sama kàttan lépp def naa ko, li ci des xëy na dugg na ci biir siddiit yi ak deret yooyu mënuma ci dara, maa ngi lay seede loole neexuma, dajtalu naa ci. Lan moo tax mocc li ma waxoon ne li ci dagan, gannaaw moom waa ji ba mu tuubagul la moccoon mocc boobule, mën na jëfandikoo mocc boo xam ne lu xaraam la wala loo xam ne shirk nga ca wala kufru. Moo tax Sidna Abubakar xam ne kon liñ ko weexal araam na, mu wocc ko. Naka noonu lépp loo xam ne niroo naag loolu le. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne gëm nga ak naw weddi nga, mu ne am na xadis ne man allaqa tamimatan faqad kafara, képp koo xam ne takk nga gàllaaj, tamima xeetu gàllaaj la, def kufru digg na, maanaam weddi nga. Waaye lan mooy tamima? Lan mooy tamima nga xam ne ku ko takk def nga kufru? Tamima ku ne xam ne bi alquran ñëwagul, bi lislaam ñëwagul, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul, am bi fi nekkee te yónnee guñ ko, arab yi am nañ pas-pas yu ñu façon yoo xam ne ci biir jamono jaahiliya la, daanañ fab tànku lëg, maanaam dojal lëg di ko takk ndax ne day tax a gudd fan, wala tàggum picc, xeetu picc di ko takk, di fab yoo xam ne yii ci seeni ngëm-ngëm dafa am jeexit, ñu fas nag jeexit joojee, fas ne loolee moo koy waral. Loolu nag ba lislaam dikkee loola la dàq. Tamima benn mu di wëñ bu ñuy fas di tax li di fas, wala muy bant buñ jëlee ci béréb sàngam, moo xam tàggum picc la wala kanam janax la wala lu mu doon, wala yaxu rab wala bëñu rab, ñu am lu ñu fas ci ne dana ko ñoddi ci njëriñ wala dana ko jëñ ci xéewal, benn mu yokk ay chance wala mu yokk wërsëg ci seen xalaat di dàq leneen. Loolu xam ngeen ne dafa dàqonteeg tawxiid, ndax tawxiid mooy dara lu dul Yàlla amul jeexit, te loolu la ñëpp war a gëm. Ba sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee loolu la bale ba mu set wecc. Loolu nag ci biir bale loolu la xadis yooyu jógee ne man allaqa tamimatan faqad kafar. Waaye tamima kat tekkiwul téere boo xam ne aaya alquran ci nekk wala tur Yàlla ngay barkeelu ci aaya ji wala tur Yàlla. Bu fekkee ne am na yeneen i laaj yu gën a kii yooyu ci biir conférence bi, buñ ca àggee mën nañ koo gën a saraat. Waaye man allaqa tamimatan faqad kafara ak képp koo xam ne gëm nga naw biddiw la ko wolof yi ci tekkee, mel ni ceebu yi, biddiw sàngam bu fekkee ba toll ci ngunu sàngam wala nangam war naa taw, mooy tawal. Ba bu tawul nga ne dafa tawul, am na lu ko waral. Bu ca tolloo mu taw nga ne biddiw bee ko war a tawal, moo ko tawal. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko di, ndax dafa ñëw dindi lépp luy asar. Asar yooyu nag nit ñi dañ leen a gëmoon te askane ko yooyu jëf asar yi rek te ajuñu ko ci Yàlla. Daanu dem ba ci biir innama yaxsha llaha min ibadihi ulama, wane ne asar amul, waaye suñu borom am na aada yu mu jëflante nit ñi, am foo xam ne fii nit ki dana jëf lii jublu ci lii ba loola am te du bokkul ak bokkaale. Wut naag li tax mu dindi ko Jóg ngir dindi du loola, loola bokku ca. Kon lépp lu mel ne noonu ak lépp lu ca xeet ak leneen lu niroog moom rek nga gëm ko rek ne lii mu ngi mel ne ba tey li nga gëmoon ne waxoon ne ceebu mooy saxal. Yooyu yëpp boo ko defee rek bokkaale nga. Yàlla daal la ñu bëgg nga jiital ko ci lépp, xam ne lépp mooma, lu am nag aada la. Waaye ba tey maanaam mustawa yi, maanaam niveau yi nit ñi seen niveau yi xel dafa rawante trop, ndax benn jëf-jëf rek mën naa am kii fase ko nii, kii fase ko nii, kii fase ko nii, te kenn ku ci nekk buñ seetee na nga ko fase, buñ ko vérifié daanu fekk ne la nga gëm ma nga fa, la nga gëm a nga fa. Waaye kiiraay la boo xam ne dafay dox diggante nit ki ak Yàlla. Tey bu nee waa ji dafa dee, waa ji dee, ñu gis ne jabar bi moom saxal na jox ay tegtal yoo xam ne mënuñu cee weddi dara ci ne njëgtee fa ko jàpp, dal di indi tegtal yoo xam ne tegtal yi mënuñu cee weddi dara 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 dara, dal di wax ne daje diw sax ku mel nangam am mandarga sàngam, daje naa moom béréb sàngam, dóor na ko wala jox na ko nangam wala def na ko nangam, ñu seet yooyu yëpp mu vérifié. Bi mu deewee ñu topp yooyu yëpp, mboolem li mu waxoon lépp mu am na mu ko waxee woon. Mu dal di ne léegi bi nga xamee ne kooku nekk na ci biir tawat ji, ñu woo docteur, docteur bi seet ko ne nangam a ko dal, moom itam faj ko ba ne nangam tax na kenn mënu koo faj, kenn du ko mën a faj, dana dee. Waa ji dee, ñu seet aarif billahi bi wala wali bi moom it dal di xam ak deem. Buñ seetee, buñ waxtaanee ñett ñëpp, buñ demee ci wàllu bi dana ne man day jàng naa ci lawhul mahfuz ne waa ji diggam waxtu sàngam lay dee, lay jeex, te dara mënu koo fanq, ndax suñu borom sàkkaloon na ko ñetti dig. Nee ñu dig bu njëkk bi sarax mën na koo fanq, diggu ñaareel bi ak ñaan mën na koo fanq, ndax yamhu llahu ma yashaa wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab, suñu borom dana bind ba noppi far ko. Seydina Omar nee na: "Allahumma in kunta katabtani shaqiyyan fa waktubni sa'idan." Kon bu fekkee ne dig yooyu yëpp suñu borom far na ko ngir nangam, mu àgg ci dig bi nga xam ne dootu ko far mukk, ñu xam ne faw lu fi mën a dox ci diggante bi aada la wala kiiraay lu dox diggante nit ñi, ñu xam secret bi Yàlla ak tawxiid seen diggante ak loolu. Suñu borom doxal na fi ay mbir, mbir yooyu ci kaw nit ñi seen i darajay xel ak seen darajay ngëm toll. Wàllu bi daal di ne leen: man kat bi ma gisee ci lawhul mahfuz ni waxtu sàngam dana dee, waxtu woowa ba mu jotee la dee te dara mënu koo fanq, li fi nekk lépp xam naa ko. Nu wàcc ci docteur bi, docteur bi ne la feebar sàngam a ko dal, te feebar bi gaañe na ko, mu ngi toll ci température, mu ngi toll ci nangam, te nangam doxee nangam, doxee nangam ba ci organisme waru koo attan, waroon na dee nangam ki nangam. Mu dellu si ci jabar bi, mu ne nu kat dëmm bi ko jàpp nangam la ko jox wala daf koo dóor, mu defee nii, defee nii, ñëpp mu seet amul dara luñ ci weddi. Ñi nga xam ne seen niveau mu ngi toll ci njëkteef bi, dara mënu leen cee jëlee ba faw, loolu kiiraay la bu dox seen digganteeg gis qadarullahi wala gis kàttan suñu borom, ci la ñuy dee, ci la ñuy dund ba faw, dara mënu leen koo weddi loo. Tey toujours ñuy am preuve yu koy gën a saxal, ñu gën a gëm loolu rek. Bu ñu demee ci docteur bi nga xam ne itam science la gëm, moom itam bu ñu ko seetee lim ni mu lay démontrer, démonstration mathématique la lay jox yoo xam ne dara mënu caa dañ, moom itam kooku mooy kiiraayam ba ba muy dee loolu lay gëm te kenn mënu koo indi leneen lu mu nangu. Ñi nga xam ne ñooy tasawuf, ñu dem xam ne am nañu basira, seen intuition may leen ñu dem ba gis dogal bi ak li mu war, nga xam ne bu dawul ci lii daw ci lii, te ci lii la suñu borom namoon ca azal. Xamoon na ko ba docteur bi juddoogul, xamoon na ko moom waliyu bi ba njëktif bi juddoogul wala ba waa ji dee juddoogul. Mu wax la ko, nga xam ne moom itam li mu wax dara mënu ci rafet. Waaye kon ñetti niveau yooyu mu ngi fi ba léegi. Lépp, bépp jëf bu am na ko doomu aadama yi gisee ay niveau la, kenn ku ci nekk ak niveau bu ngay toll ak fa sa tawxiid toll. Kon tawxiid ay géej la yoo xam ne géej yu lëgg lëggaay yoo xam ne xuus ko problème la yoo xam ne mënees koo jeexal, te itam naqari naa dugg. Dañ ciy waxtaane li nga xam ne moom lañ ci mën a waxtaane, li ci des ne fa. Léegi am na ci tawxiid yi ci gën a am solo, nit ki day jaamu Yàlla ba xolam leer ba mu àgg ca, waaye du lu ñuy mën a wax, lamiñ du ko mën a wax, kenn du ko mënu ko démontrer. Nit day dem ba àgg ca mu leer ko leeraay boo xam ne ni mu la wóoree ne mas ngaa juddu, yow miy dund, ni mu la wóoree ne juddu nga rek la lay wóoree. Kon bu suñu borom, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee suñu borom am na 70,000 kiiraay yoo xam ne ay leer ak i lëndëm la, bu ko ñori woon képp koo xam ne sa bët dal na ca, subahaat wa ci yii nga lakk. Masalan da nga àgg ci tawxiid koo xam ne sa xol dootu ko mën a attan, da nga seey, jalaalullahi dana la seeyloo. Waaye kiiraay yooyu du dañ mukk di fi nekk ngir àdduna du sax, ngir xekkam boo xam ne xekkam suñu borom a ko taxawal. Nit ñi naka jekk kiiraay yi leen di yiir ne fi ci àdduna fees dell bari ba dee, kenn ku nekk ak fa sa ngëm toll ak la ngay askane, la nga xam ne moom nga gëm. Waaye kon 70,000 kiiraay yooyu leen nga xam ne ci nooru nubuwa yonent mën na la koo misaal, kiiraay yooyu yëpp bu ci nekk mu démontré la ko ba mu leer la ak ña mu yiir ak la tax mu yiir leen ak fa seen nooru basira toll ak fa nga xam ne seen xujub yooyu nga yiir na leen ko ba ñu àgg fa.
Waaye loolu lépp kàttanu iman nit bu fekkee ne amul benn bu leer bu xol bu koy mën a gis loo xaqa ak yooyu, waaye ngëm bi moom gëm na ko, mooy maanaam jéego bi njëkk a jéggi ci lislaam. Mu xam ne rek al ilmul azali, maanaam xam-xam suñu borom bi nga xam ne azali moom la ca la woon, dara mënu koo facc. Nga xam ne nag léegi secret yu lëndëm yu lënt yooyu nga xam ne doomu aadama xamu ko, mu ngi ci biir aada yooyu fi am ak mbindeef yi, waaye yaqin di wóolute nit ki day jëm, day dem rek ba àgg ca diine. Nga xam ne kon moom dafa ñëw ngir jox doomu aadama yaqin. Wa qaala fi l-ihyaai xuz tabyini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusul maarifa wal unsu dikran bil ilahi faarifa wal unsu min baadi dawaami dikri ama taaruf baada al fikri. Noonu ko Sëñ Tuubaa waxee radiallahu taala anhu, nee na Xasaali xujjatul islam wax na ci Ihya Ulumi Diin ne daal meññeti diine ci àdduna bii mooy xam Yàlla ak wétlikoo ko. Xam Yàlla ak wétlikoo ko bànneex la boo xam ne dara mun la nattoog moom, dara mun la taxaw ci wetam, dara mun la niroo moom itam, dara munu koo jege, dara munu koo misaal itam ci ki ko xamul. Ni nga xam ne ku mus la gis suukar mësu koo mos, ki ko mos ni mu tëlee misaal ko ba mu xam cafka ga noonu la mel. Nga xam ne bu la doyee ne gannaaw dayo meññeti diine ci àdduna bi mooy xam Yàlla ak wétlikoo ko, nga xam ne kon xam Yàlla ak wétlikoo ko lu doy kéemaan la, te diine moo koy joxe. Yan wan yoon nag la ñuy tëral ngir àgg ci xam Yàlla ak wétlikoo ko. Mu ne wétlikoo Yàlla, wétlikoo Yàlla ci gannaaw tudd ko tudd bu bari, gannaaw tudd Yàlla tudd Yàlla bu bari, loo xam da ngay wéet ci béréb di ko teewlu ànd ak laab, jublu penku, matal sart yi, di tudd Yàlla, teewlu ko ci sa xol, faral koo def ba di ko wétlikoo. Xalam itam xalaat, maanaam li ñuy wax tafakkur, mooy méditation itam ca yoon ya ñu tëral ngir ku ko war a def, moom it mooy tax a xam Yàlla. Daan dem ba waxtaane lu ko niru. Kon jëf ak xalaat, wét di xalam mooy àggale nit ci loolu. Moo xam jëfi cër la wala jëfi xol, ndax cër dana jëf, xol itam dana jëf. Waaye jëf ju mën ci mat doon, teew xol ca ba nga koy jëf mooy tax mu am njëriñ. Naka noonu béréb yi texe mooy béréb yi li ñuy waxee xam-xam buy jëme nit ci Yàlla, ak xam-xam buy xamal nit bon bonu àdduna, ak buy dindi tàyyeelam, bu koy sawarloo jëm ci Yàlla, ak bu koy soppaloo jëm ci li koy texel ëllëg. Loolu mooy xëcc mi nga xam ne mooy tiim paaka xol, di ko nam, di ko nam ba mu melax, ba mu set wecc. Nit nag Yàlla ba mu bindee àdduna te mënoon ne kun lépp sotti, defu ko lu dul naan laqad xalaqnal insaana, xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayyaamin, naan ci juróom-benni fan la liggéey àdduna. Xam ngeen ne fan yooyu du bés yi nga xam ne jant day fenk ba so guddi, waaye ay étape la lu tudd maanaam évolution, wane ne doomu aadama léppam, mbiram yépp ci tadarruj, maanaam ci progression la tegu. Maanaam nit daraam du xëy sotti, waaye lu ci nekk yoon lañ koy teg, mu koy jëf ndànk ndànk ba muy àgg foo xam ne ku fekke mu tàmbali ba xamuloo na mu demee, da ngay ci dal di yéemu ba defee ne lii du kese. Buñ ko seetee ci mbiri àdduna yi sax, invention maanaam liggéey yi nga xam ne tubaab yee ko fi def sax, bu fekk lu mu ci jàpp te seetlu fa ko tàmbale woon, fa mu sosoo ak fañ ca jaar ba ba ñuy agsi fii, dañuy daal di defe ne lii mënu la am. Bu dee nit koo xam ne dafa tàggat yaramam bay def loo xam ne daf nooy yéem, buñ tëbee rek gis ko te duñ xam fa mu jaar, dañuy daal di defe ne kii du nitu kese. Bu ñu seetee yii fi tubaab bi ni ko rajo bi ñuy seetee daal di dugal nit ci béréb, ñuy jàlloog bàq yi, butit yi, jàlloog yax yi, jàlloog xol bi yëpp. Bu fekkee ne dañoo seet ne loolu ni mu yéemee rek te xamuñu fa ñu tàmbalee ak lan ko indi di dox ba agsi bi, ndax boo xamee loolu da nga xam ne nit yi kese lañu, fii ñu jaar bu fi leen ñeneen jaaroon ñett mën ko, nii téléphone, nii télévision, nii oto, saxaar, avion, yooyu yëpp nga xam ne lu ci nekk fa mu tàmbalee boo ko xamee seet ko da nga xam ne yëpp doomu aadama dong la. Naka noonu itam nit ki nga xam ne dafa dem ba àgg ci Yàlla, bu ne Yàlla defal mu def, bu ne bàyyi mu bàyyi, fa mu jaar am na am istidaad, maanaam li ñuy wax disposition, ndax disposition yi nit ñi dañuy juddu am li ñuy wax istidaad, maanaam xam nu ñu mën a wax ci wolof disposition daal, maanaam nit ki daal am na ak yomb, xam nga nit ñi ni mel fii ak may daal dana ci am, waaye itam lu ci nekk nit ki am na yoon muy jaar, di ca jaar, di ca jaar, di ko teg ba muy àgg ci loo xam ne buñ waxee ne sax tàmbalee woon na ci lu tuuti duñ ko mën a gëm. Kon suñu borom tabaraka wa taala mi ngi teg mbirum doomu aadama yépp ci noonu, ndànk ndànk di dem, bis bu nekk ngay dem noonu. Itam daanu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngalee diine yooyu yépp xamle na ko ci. Loolu moo tax mu ne jëf yi na ngeen ciy jëf Na ngeen ci fab li ngeen àttan, ndax suñu borom kat du yokkat ba ba fi ngeen yokkatee. Kon nag nit ki du mën tëb rek ne tey naa àgg wala ëllëg naa àgg, waaye nag fi muy tàmbalee day doon fu mu mën, waaye sax ca di ko yokk ndànk-ndànk ba muy àgg. Ndax muy jëf yi, jëf ju muy jëf, jëf ju ñu fi indi rek mu mel ne médicament boo xam ne day faj saafara rek, day faj raagu nit ki. Suñu borom dafa def maanaam ak diggaale bu xat diggante cër yi ak xol, ba nga xam ne jëf yi cër yi jëfe mooy jeexit ci xol yi, mooy jeexital ci xol yi, rawatina làmmiñ, rawatina xel, xalaat. Yooyu yëpp nag lu ci nekk la ngay jëf ni muy jeexitale ci xol bi. Xol ñaari bunt la am, bunt bi mu ngi jóge ci cër yi. Kon jëf yi ngay jëf yëpp bu fekkee na nga ko war a jëfe nga ko jëfe, ni muy jeexite ci xol bi ci di ko leeral ak di ko setal ak di ko bëggloo Yàlla ak di ci dugal leer Yàlla, naka noonu itam bunt boobu kon mooy bunt bi dox diggante xol ak cër yi. Bunt bi nga xam ne nag moo dox diggante xol ak malakut, malakut mooy le royaume spirituel de Dieu. Boobu itam nit ki li muy jëfee bu fekkee ne def na tàggatu ci xolam ba génn ci jikko yu bon ak xalaat yu bon ak lekk lu dag lu lewul, saxal tur Yàlla, buntam bi nga xam ne moo dox diggante ba malakut moom it day ubbiku. Bu ko defee sirru maanaam mbóot yi nekk ci malakut, muy ay kumpa, muy luy xew yemal xiyaam, wala luy xewi ci bàmmeel nit nekk ko fa, wala luy xewi bu ñuy jéggi siraat, wala keroog bu ñu taxawee, wala loo xam ne lii mu ngi ci malaayika yi seen diggante ak seen borom, wala ci pays ya, wala ci xasratul qudsi, wala ci yonent yi fi jógee seen ruu ya ak malaayika yi, loolu yëpp nga xam ne malakut la. Diggante buntu xol boobu bu ubbi ko, xam-xam yooyu yëpp day dikkal nit ki. Xëy na bu fekkee ne temps bi laaj na mate na ko, mën na waxtaan bu ci buntu boobu na nga xam ne noonu lay ubbi ko ak na muy gën a yaatoo ba nit ki di am ci xam-xam ci genn guddi loo xam ne bu dundoon junni at di xam ak a jàng du ko mën a xam. Maanaam nit kalimatullah su fekkonte ne géej gi yëpp daala ñu yokk ci yeneen juróom-ñaari géej yi, xam ngeen ne juróom-ñaar dama ko waxoon rek baat la boo xam ne arab daf koy jëfandikoo ngir bëgg a wax lu bari, waaye nëmmul sax lim bi, waaye bareel bi rek la ci jublu, mën nay 10,000. Itam daa yooyu ñax mi ak garab yi yépp di ay xalima ñu bindee ko, xalima yooyu yépp dana danu ba jeex, géej gi itam ngacc, te kalimatullahi yi du jeex. Kon ngeen xam ne secret suñu borom yemewul fenn, amul dayo. Loolu li tax maa ngi ko bëgg a wax ci mbirum tawxid, ndax mbirum tawxid da ko tax a jóg. Ndax suñu borom nee na ci alquran: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa. Ci ban contexte, maanaam ci ban béréb la waxee innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa? Dafa indi ay kawtéefam yi mu indi ci kaw suuf te nit mën cee waaroo di ko lim ba àggale ca ne nag, waaye ñi xam Yàlla dong ñoo koy ragal dëgg-dëgg ragalam, mooy ñi nga xam ne secret yooyu xool nañ ko waaroo ca ci kàttanu suñu borom ak nammeelam ak xikkamam ak xereñam. Ku ñu wax Muhyiddin Ibn Arabi dafa masoon bu muy xaleel gént biddiw yi asamaan yépp ba biddiw yi jeex, bu ci nekk ñu indil ko ko mu jotee moom ba ci weer wi ak jant bi. Mu nettali ko benn waay, kooka dem nettali ko beneen sëriñ te waxu ko kan moo ko gént. Mu ne ko kooku day suñu borom dana ko jox ci xam-xamu ilmu nujum loo xam ne benn mbindeef ci ñi bokkal jamono du ko am. Muhyiddin Ibn Arabi moomu mu wax ne mboolem kaawteef yi biddéew yooyu yëpp ba ñu jeex ak jant beeg weer bi ak suuf si, secret yi ci suñu borom def yu biiru yoo xam ne du jeex mukk, te benn bu ci nekk di ak waar boo xam ne mën na waar nit diir dundam ba àggale ko ci nangu kàttanu Yàlla ak xerañam ak xikamam. Donte nit ki xam na ko te mu yemale ko ci xam-xam yooyu dong te waaroo wucce ci kàttanu Yàlla ak xikamam, jëmaliwu ko ci loolu, mook ku ko xamul ñooyam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nee xam ngëneelal aji xam ci ngëneel aji jaam ju xamul, ni weer bi ni mu gënee leere mboolem biddiw yi Laylatul badr, bis boo xamee ne ci la weer bi gën a mag, ñu tudde ko Laylatul badr, mooy guddi 14. Dellu ne ci beneen xadis ni kooku aji xam ji ni mu ëppee daraja jaamukatu Yàlla bi te xamul, mu mel ni Abubakar Siddiq gëne yeneen jullit ñi. Beneen bi mu ne moom ci boppam ni mu gëne te gën a suufe ci jullit ñi. Nga xam ne yooyu yëpp bu ci nekk la ko tax a jóg tax na koo jóg.
Loolu lépp nag ñu wane ci ne du caagi ne xam-xam aji xam jooju ñuy wax kat waxuñu ki xam na muy jullee, na muy woore, na muy defe asaka, na muy ajee Màkka ak na muy jaamoo, déedéet. Ndax kooku ñetti mbir moo nu xamal ne jubluwuñ ci xam-xam boobu. Ndax xam-xam boobu ku ko xamul tuddewuñ la aabid, aabis lañ la tuddee, aji fonga. Ndax nit bala ñu ko tuddee aabid na xam ni muy jaamoo ba noppi jaamu. Ñaareel bi, xam-xam boobu ngay jàng muy fiq pour xamal la na ngay jaamoo wasiila la, te jaamu bi mooy xaaya bi, maanaam moyen rek la, but bi mooy jaamu Yàlla bi. Kon nag maanaam moyen mënu la gën but, te kon xam-xam boobu kon mënu la gën jaamu bi, ndax jaamu gee tax ñi di ko sàkku. Ni nga xamee ne liggéey bi ngay liggéey ngir wut xaalis a tax, ni xaalis bi gën a liggéey bi nga xam ne bu dul woon boo amoon xaalis bi dootoo soxla liggéey bi, te bu dul woon liggéey bi nga xaalis bi nga mën a amee ci liggéey bi doo soxla liggéey bi. Naka noonu kon xam gi ngay xam pour jaamu ngir mën a jaamu, noonu la jaamu gi gënee xam-xam boobu, ndax jaamu ngay tax nga wut xam-xam bi. Ñu ne kon beneen xam-xam a tax muy wax, xam-xam boobu nag mooy innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa, mooy lu ñu bëgg a jëm. Ñu ne nag loolu lépp bu ñu ko bëggee yóbbu ci tawxiid, ñu ne tawxiid pour définition wu baat bi mooy alxukmu bi anna Allah taala waaxidun, mooy nga atte ci sa wax ak ci sa jëf ak ci sa melo luy tegtale ne Yàlla kenn dong la, nga nangu saxal ne Yàlla kenn la. Ñetti tawxiid la nag: tawxiidul xaqi lil xaqi, wa tawxiidul xaqi lil xalqi, wa tawxiidul xalqi lil xaqi. Tawxiidul xaqi lil xaqi mooy wéetal ga suñu borom wéetal boppam, tawxiid jamu jox boppam, xam ne génn na xalaatu mbindeef ak xam-xamam ak kàttanam. Wa tawxiidul xaqi lil xalqi, tawxiid bi suñu borom defal mbindeef mooy na mu seete nature nit ki ak secret, dooley secret la mu àttan ci tawxiid mu jox ko ko ngir na mu koo texee ëllëg, mooy tawxiidul xaqi lil xalqi. Ñetteelu tawxiid yi di tawxiidul xalqi lil xaqi, tawxiid yi nga xam ne jaam bi wéetal bi mu wéetal boromam mooy li nu tax di wax, mooy ñetteelu tawxiid yi, tawxiidul xalqi lil xaqi. Mu ne nag ulama yi ibaaraat yu wuute, maanaam définition yu wuute wuute yu bari yu wuute moom la ñu joxe ci tawxiid. Ndax waaye lu mu ci mënti doon rek, lisaanu tawxiid yi bu mu ak fu mu mën a jógee ak melo mu mën a indi, maanaam xam-xamu tawxiid, lisaanu tawxiid rek moo koy jox. Xam-xamu tawxiid ak lu mu lëgg-lëgg ak lu mu xóot-xóot ak ka koy wax fu mu ca toll, lamiñu tawxiid rek la koy waxee. Loolu ba tey mën na bañ a leer fii ñu toll. Alxisri ci définition yooyu nee na usuluna fi tawxiidi xamsatu ashyaa: rafu lxadasi wa ifraadu lqidami wa hajru lixwaani wa mufaaraqatu al awtaan wa nisyaanu ma ulima wa juhil. Rafu lxadasi nee na nun sunuy cosaan ci tawxiid juróom la, juróomi élément. Raful xadasi mooy sa xol nga fëgg ci lépp lu sosu ba mu set wecc, maanaam lépp lu dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne sosuwul, nga wéetal ko moom dong, sa xol lenn bañ ko cee fekk, mu bañ cee fekk lenn, bañ cee nekk ak lenn, mooy benn bi bi jëkk. Ñaareel bi mooy ifraadul qidam yi, dafay dugalaale ko ci biir, mooy nga wéetal ki nga xam ne mooy qadim, mooy Yàlla suñu borom nga xam ne sosuwul, tàmbalikuwul. Wéetal bi mooy nga ittewoo ko nag ci sa jëf ak ci say wax ak ci sa xalaat, nga wéetal ko, ittewoo ko, mu itteel la ci lépp. Wahjurul ixwaan mooy wacc gàddaay, waxul nga wacc ba faw say mbokk, maanaam nga gàddaay mbokk yëpp, gàddaayu xol ci kaw wékku ci Yàlla, wékk sa xol ci Yàlla. Wa mufaaraqatul awtaani mooy génn sa réew, def Yàlla muy sa réew. Dafa bëgg daal Yàlla wuutu lépp, wuutu fépp, wuutu ñëpp ci sa xol. Wa nisyaanu maa ulima wa juhila, fàtte lépp loo xamoon ak lépp loo réere woon, dara daal du dem ci xalaat ci sa xel. Faris ne التوحيد هو إسقاط الوسائط عند غلبة الحال والرجوع إليها عند الأحكام، وإن الحسنات لا تغير الأقسام من الشقاوة والسعادة. Alxasri la Faris ne tawxid mooy nga ratal diggale yépp. Diggale mooy sabab yi ma waxoon, benn diggale amul benn maqaam wala benn manzila, benn wàccuwaay ci sa xol. Diggale yépp nga dindi wàcc. Al wasaa'id mooy diggale, mooy sabab yi.